Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngay jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Ayca Malick, mi ngi noonu, beneen combat la dox ci diggante Ngoñaan Faye ak ki nga xam ne mooy Ala Acu bu Père Diaw. Ngoñaan Faye bu Ikri Bawol bu ñoom wuli de moo nekk à gauche. Arbitre bi sifflé na. Ngoñaan Faye mi nag ndaanaan la. Kiriku la fi mujj na bëreel daan ko. Ala Acu, yaa ngi bëre xale bu mën a bëre. Ala Acu nag xam naa la, waaye ki ngay bëreel, est-ce que xam nga ko? Ngoñaan Faye bilaay mbër la, waaye Ala Acu, yow it kenn demul nga des. Xam naa la, waaye tey am nga bés. Raak, attention, kaw raak. Ngoñaan door na Ala Acu, attention, Ngoñaan door mu daanu Ala Acu. Léegi Ngoñaan dooraat na Ala Acu, fayu na. Tonnerre 2 mi ngi bàkku, giro bàkkoogul. Ala Acu ngemb bu rouge. Ngoñaan fàqat na ko, takk na ko, ngoobu na ko ca wet ga. Ah, kum fi masa ngoobu daan na la de. Xaw ma nag Ala Acu. Ala Acu mi dem ba jeex la. Tegal 16, Ala Acu bañ. Ala Acu.
Combat bi billaay.
Waaw, mais
dafa bëre à la légère, gis nga.
Waaw.
Dafa firi, dafa firi.
Mais nag ki muy bëreel ndaanaan la, Ngoñaan Faye.
Ngooñal ni muy def tegu ko fenn.
Mais Ala Acu ku mën a bëre la.
Waa yow.
Ikiri Père Diaw la ne.
Dafa firi.
Waaw. Yëgul ne mi ngi bëre sax.
Merci.
Ndeysaan.
Moo gën a suivre combat bi.
Tegal na ko 16 mu bañ, gis nga. Gis nga, gis nga caxabal ba.
Luy sama nday.
Ay waay, Fallou Ndiaye li muy boole xale yi man gis nga. Mais Ala Acu mi.
La mi may ëpp na.
Li muy may ëpp na de, lii bëgguma ko de. Kal gis nga ndoxtu bëree nekk ci Ala Acu. Ndoxtu bëree gis nga ko. Yëgul li sax. Waaw, Ala Acu fam jàpp baax na. Fam
oui. Waay Ala Acu
waay. Xool ko. Xool ko, ma ngay xaw a arrêté.
Xam nga lan mooy Ala Acu?
Dem ba jeex.
Amul bàyyi.
Amul bàyyi.
Waaw.
Xool ko. Xoolal Ala Acu yow, caxabal na ko.
Kalba kalba. Ah ah, da ngay daanu.
Ah mais da ngay daanu. Mais Ala Acu. Ngoñaan da lay Dafa ëpp, dafa ëpp.
day daanu. Waaye mën naa bëre de.
Non, mën na bëre, lim maye ëpp. Lim maye ëpp. Ala Acu, Ngoñaan Faye daan na la. Waaw waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, bàyyi la nuyoo mu kenn.
Waa Jabaan, maa ngi lay nuyu di la ñaanal, di wax rek ni métier bii ngay def na nga ci góorgóorlu bu ëllëgee doo rëcc loo ci doon def. Métier mu doy waar la, ndax nit ñi ngay laaj te kenn bëggul juum ci kàddu. May xaar rek ba nga laaj ma ma wax.
Sa teewaay lan moo ko waral? Parce que dañ doon gis ni su mbëru Géejawaay di bëre, souvent li ci ëpp moom ngay ñëw. Tey ñu gis ni gis ñu nga am poulain buy bëre, nga ñëw ci stade bi seetaan si. Lan moo waral sa teewaay?
Damay wax wax joo xam ni Fallou Ndiaye na ma ci baal. Fallou Ndiaye bi muy dugg ci làmb daf ma seet si woon. Bi muy ñëw mu ngi indi benn R5 bu verte. Bi mu ñëwee pour ma xelal ko, jàppale ko, bi ñu waxtaanee ba muy génn muy taw, dafa dugg sama kër.
Génn muy taw, ma ne sama jabar kii de dinañu ko dégg ci làmb. Mu nekk jàmbaar. Man Géejawaay laa jógee pour ñëw ci bisam bi tey. Moom ku ma yëg la, ku ma bàyyi xel la. Mais en même temps lii Caat def, mu andi Caat ci làmb ji, maa ngi ciy gërëm Jéey, ndax Jéey moo njëkk a def lii andi Caat ci làmb. Tax ñun Caat ci wàllu musique sunu mbër la. Ma lay wax rek ni làmb vraiment Iba Mar Diop moo tax ñuy wax làmb. Waxoon naa ci arène nationale ni chinois yi dañoo juum, ndax yaakaaroon ni nun ni ñuy dunde làmb noonu la ñuy dunde làmb. Arène nationale nag bu doon sama sago, à part loge bi, dañuy dagg sees yëpp karalewaat ko pour que jàmmaam suñu diggante mbër yi ak amateurs yi. Am mënuñu leen jox benn idée ba booy am civilisation bu toll ni ñu bëre ba pare booy ñibbi ci jàmm. Iba Mar Diop gii kenn mënul dajji sees yi ndax dañ koo karale. Kon loolu daal maa ngi ñaan Matar Ba sanctionné bi ñuy sanctionné mbër yi à cause de seen supporters yi, te loolu kenn mënu ko fi jëlee. Su xoolee ba xam ni mën na éliminer siège yëpp sans loge, na ko def. Ma lay ñaanal, di ñaanal Fallou, di ñaan làmb nii mbër yi bëgg a demee. Ku bëre ba pare rek ne sama faar dafa damm, sama loxo dafa damm, dama gaañu woon. Combat bu barka démb bi kan moo ko tëgg? Ibrahima Diop. CNG lu ñu def teguñu ko fenn. CNG, Ibrahima Diop su organisé combat ba ñu nu suba la problème bi am mu def ay millions am. CNG mënoon nañu téye combat boobu, permettre ko yeneen mbër yi bëre pour mu mën cee génn. Lii nag mooy dawloo promoteur yi. Ibrahima Diop ay millions la ñàkk, gañewul ci làmb ji dara, amul sponsor, ñu forcé ko ak lu mën a xew. Encadrement wu Ibrahima Diop su baaxoon warul nangu Garga di ñëw ci stade bi di bëre di jëli reliquat am. Kon CNG nañu xoolaat li ñuy def. Mbër yi problème bii di am, CNG na ci jóg taxaw. Avance su mbër yi buñ leen koy joxati ba mu mat. Te nag nañu indi règlement bu deseetee 10 fan, CNG na yebal ay élément yu topp mbër yu mag yi. 10 fan dañu war a arrêté entraînement yi. Mbër yi mënuñu ku daanu wut lay, ku jekk di wut lay, lambaa ngi waaj yàqu. Loolu mooy li may wax. Mais daal yërëm naa Ibrahima Diop, yërmande joo xam ni su nee pertul waxul lu nekk, dafa di as gor di jàmbaar organiser lamba ji. CNG na wax ak mbër yi, nañu wàññi kase yi, wàññi billet yi, mbër yi bëre wala ñu organiser combat wu dóor comme tournoi wu mbappat yi. Soxla naa nangi mi mbër teg sa xaalis, ku ñëw sëgg bëre, loolu dana doxal lamb. Mais lamb 3 mois, lamb 4 mois, lamb Mama Lamine ak Garga ñaata la woon? Ban mama la woon? Ibrahima Diop na nga ci wax, wala ku ci mën a wax na ci wax. Ibrahima Diop am na coono te jàmbaar la. Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen a ngi waajal le 7 août seen diggante ak Gris Bordeaux le 7 août.
Loolu duma ci wax.
Ndax?
Awma jotu lamba, tànk ci ginnaaw laa ci am léegi pour di détail ci mbërum Géejawaay yi. Non, yaakaar naa ni loolu dootul am. Bye bye.
Jërëjëf.
Merci.
Amateurs yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare.
Waaw, moom foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 am 16 combats, deux défaites.
14 victoire.